Soo ko ko defalee ba noppi, incha Allah, bu dee sa doom la wala yow sa jëmmi bopp, nga bañ a dee àll, bañ a tumuranke ci àll. Ku ko defal sa doom ku nekk du tumuranke ci àll, incha Allah. Fu mu génn rek dana daje ak ñu ko bëgg, comme waajur wi mu bàyyi gannaaw, dana daje ak ñoom ñu di ko teral ba kër muy delluwaat. Loolu boo amee seetlu, loolu day am ci xale yi. Am na ñoo xam ne fu ñu mën a nekk duñu tumuranke, te loolu seen liggéeyu waajur lay doon. Benn ci liggéey ci lu baax lu nekk, waaye benn itam gàllaaj mën na ko, comme ni nga xam ne waajur dañ naan liggéeyu waaye ndey añu doom. Loolu itam gàllaaj mën na lu mel noonu, loo xam ne sax xëy na sa waajur liggéeyu ko, waaye nag gàllaaj moo la ko may, incha Allah. Loolu képp koo xam ne yaa ngay tukki ci àll te bëggoo tumuranke, bëggoo dee àll, bëggoo feebare àll, soo ko defee doo tumuranke, doo dee àll, doo feebare àll. 88 628 19 05, Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal ci àddukaay bi. Boo jaaree foofu ñu jël la ci kaw, 88 628 19 05. Bu dee ci suuf nga bëgg ñu jël la nag, da ngay jaar 88 628 81 08, 88 628 81 08. Su ko defee ñu jël la ci suuf.
Ba li mu yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu def ko sëriñ.
Numéro boobu su ko defee rek, xam naa ne boo ci jaaree rek des na la mën a leeralal say mbir ba mu leer. Mbokk yi, gis nga aaya bii di wa addin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiixin. Aaya bu am solo la, aaya bu am solo la, mbokk yi, ci xëcc mbooloo mu bare bare bare. Waaye boo ko gisee itam dafa am bindiin, bindiin maanaam nangam lii lu baax la, waaye defin wa ca lay baaxee nag, maanaam ca lay gën a baaxee. Soo su fekkente ne da nga bëgg soxla woo mbooloo mu bare bare ci sa place su liggéeyukaay, yaa xam looy liggéey rek, looy liggéey, da ngay jaay wala da nga am métier wala da ngay jàngale wala loo soxla woo liggéey rek, Yàlla subhaanahu wa taala dana def place boobu day xumb, place boobu du wéet, tubaarkàlla, place boobu du wéet. Alxuraan dafa kawe lool, barke bi dafa kawe, foo ko natt paase na ko. Dosturul umma la, da nga ciy jàng a xame sa constitution, ni ngay def ba jaamu Yàlla, xame sa digganteeg sa borom, waaye xame ci itam lu bare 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 loo xam ne daf la koy digal pour nga am ci texe àdduna, moo xam ne da la koy digal pour nga am ci texe àllaaxira. Mbokk yi, gis nga ko, wax naa la wa asin fi naasi, wax naa la fastabsiru baykum, wax naa la yaa ayyuha llazina amanu isaa tadaayantum bi dayni, wax naa la inna haza la risquna maa lahu min nafaadin. Waaye itam nag ilayhi yasadu kalimu tayibu wal amalu saalihu yarfauhu. Moom itam nag, mbokk yi, yëkkatiku gu kawe mi ngi ci, njiit lu kawe mi ngi ci. Ilayhi yasadu kalimu tayibu wal amalu saalihu yarfauhu. 88, maa ngi ciy ñëw, incha Allah, leeral la ko.
Yéen gaa yi diine, jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecc tey ay fas-fasam, koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day taxa xam, xam loo ku xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol, dëggali wax, jagali jëf, te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm. Mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen, te lii ma wax du waxi neen.
Mi nga ku bëgg ñu jël la ci kaw, wooteel ci 88 628 19 05, ñu waxanteeg yow ci kaw. Ku bëgg ñu jël la ci suuf it, wooteel 88 628 81 08. Bu ko defee ñu jël la ci suuf. Loo bëgg ñu waxtaane ko rek, ñu waxtaane ko. Bu fekkee sëy bi la nga bëgg a leerlu, ki bëgg a leerlu ab sëyam, moo xam kilifa gi, moo xam soxna si, tubaarkàlla, ñaar ñoo xam ne dañoo ànd di jaamu Yàlla, Yàlla boole leen, ñu bëgg a seet seen diggante ndax lépp leer na wala am na ay jafe-jafe wala am na ay lënt-lënt. Loolu mënees na laa jël ci suuf ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, leeral la lépp, incha Allah.
Fu muy musal di ma fegul lu ma ragal, ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam, di ma setal ci waxi bañ, ba ku ma yéene jëfi bañ, mu ne ko tef, mu ne suliñ, daanu te tuppul fetalam, di ma xëccal, di ma jañal, di ma tayal, di ma tayil, di ma ubbil bunti xéewal, fat ma ci biir roqi ñañam, ni ma yëkkat néew ma tuy, wan ma boppam ma di ko way, te di ko kañ mu di ma may, ni ma yoxoos ci biir xolam, di ma fegul pexe mu ñaaw, di ma teral ren ak ki daaw, di ma teral sama gannaaw, di ma teral sama kanam, di.
Dib surusiñ bu may fajal, di garabal, di ma ragal, di ma felal lu may sonal, mu teggi teg yenu njëm, di ma toggal, di ma yàkkal, di ma ràccal, di ma sefal, di ma tibbal, di ma leel tib yu ñu barkeelu gonam, di ma tibbal, di ma leel tib yu ñu barkeelu gonam, di ma bégal, di ma seral, di ma xàccal, di ma dalal, di ma fayul, di ma moyul. Kenn du ma yab fi kanamam, bu ma yewee kenn du ma yab, fu ma fu jëm du
Ilayhi yasxadu kallimu tayibu wal amalu saalihu yarfauhu. Mbokk yi, baat boobu moom itam da ngay wut tàndarma, tàndarma bu bare bare bari. Soo ko bindee ba noppi, moom ngay wut tàndarma bu baree bari. Moom itam, incha Allahu tabaaraka wa taala, gaaw na ci ku tëju, gaaw na ci kuy sàkku aw yoon, waaye gaaw na ci ndax tàndarma bi yëpp boo noppee, boo jëfandikoo ba noppi ci ni nga ko war a defee, da nga koy saraxe, da nga koy saraxe. Bu fekkente ne looy lijjanti mu tëla, lu mu bari bari bari, wala lu mu dëgër dëgër dëgër, wala lu mu jafe jafe jafe, wala sax nattu ba lu mu diis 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 diis, Yàlla dana ko tegg ci yow. Bu dee nattu yaram la, bu dee nattu bokk la, bu dee nattu feebar la, lu mën a doon rek, Yàlla dana ko tegg. Ilayhi yasadu kallimu tayibu wala amalu saalihu yarfoowu. Moom tàndarma lay àndat boobu baree baree bari. Da ngay wut lu mat 3 kiloy tàndarma, loo xam ne tey boo ko doon sotti ci sa bopp, da ngay dégg ni muy sotti ko yëreet yëreet ji, ndax ne boo ko dee sangoo noonu lay def. Moom tàndarma bi, boo ko doon sangoo tey noonu lay def. Soo ko booleeg saafara si rek, incha Allah tabaaraka wa taala, lépp looy yuutu da nga ko jot, lépp looy wut da nga ko am. Moo xam kayit la, moo xam barab la, moo xam lu mu mën a doon ci xeetu liggéey, Yàlla dana la ko wërsëgale, incha Allah. Ilayhi yasadu kallimu tayibu wala amalu saalihu yarfoowu. Tàndarma ngay boole, moom tàndarma ngay boole bu baree bari, gàtt gàtt 3 kilo wala 5 kilo. 88 628 19 05.
Lu ji.
Mbokk mi, soo bëggee ñu jël la ci suuf, jaaral ci 88 628 81 08. Soo bëggee ñu jël la ci suuf, foofu ngay jaar: 88 628 81 08, 88 628 81 08. Boo bëggee ñu jël la ci kaw, nga jaar 88 628 19 05. Boobu ñu jël la ci kaw, incha Allah. Ñu laabirante ci suuf rek, seetal la ci suuf. Bu dee ci wàllu sëy bi moom, ci suuf lañ koy seet. Yaakaar naa moo ci gën a am sutura bu baree baree bari, ndax bari waa na koo xam ne bëgg na koy seetlu waaye du xam yoon wu muy jaar. Yoon wi nag leeral naa la ko. Bu dee ci suuf la, ñun ñaar rek ñooy dégg. Bu dee ci kaw la nag, àddina bi yëpp ñoo ñuy dégg. Moo tax saa boo wootee, buñ la jëlee rek te nga bëgg am loo wax ci secret wala sa tur nga bañ koo yëkkati, waxal ci suuf. Bu ko defee ñu jël la ci suuf. Loolu nag 88 bi moo koy joxe: 628 81 08, 88 628 81 08. Boo jaaree foofu rek lépp leer, incha Allah.
Waaye xam yi xam na sama wax, sëriñ bi moo may sama wax, moo tax ma saf ko ci xolam. Bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax, mooy ki di wax. Waxandelaawun te ji wax bun muy bee may lamiñam. Bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax, mooy ki di wax. Waxandelaawun te ji wax, buñ muy bee may lamiñam. Waxandelaawun te ji wax, buñ may bee may lamiñam. Wàlli yu day feeñu takum feeñu ci yow nga dal di xam. Bu nee waxal nga wax ñu xam, way xam yi seede dal di gëm. Bu fekkee moo feeñu ci man, ñu naa ma yow booba du man. Moom ki di moom moo fi di man, ma di fi moom muy ki fi xam. Moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Kaawteefu yonnen la ku des taak weem dara du des. Lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem. Sëriñ bi muxjisaat la moom, man na karaama laa ci moom. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Moo tax li may wax moo ko moom, musuma ko jaawale moom. Tudd turam doy na ma koom, te mooy seral sama yaram. Bindu turam may na ma xol, tudd turam may na ma xel, serob turam may na ma lool.
Duma ko wax xoloo ko xam. Shay'un min alwahabi allati wahabaha Allahu li taala bi barakaatihi. Cheikh Samba Jaara Mbay nee na danaa dëral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may te yile may ku ñu ko may war nay gërëm diirub dundam.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kàddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tablo caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM.
Buur Yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom, ma jóg ne naataasu ci moom di ko beral way ngërëm. May na ma lool deefu ma ñax, wan na ma lool deefu ma nax, naxti ma kenn kenn du ma nax, sama ngërëm raw na xalam. Ki lay digal te du la jay, ki lay dugal te di la jay, boo xelul defoo ku way, réccoo ki jooy feeñ ca kanam. Xam naa ndigal, xam naa ndugal, te naa ndigal, te naa ndugal, damay digal duma dugal, sama mébét aw ndigalam. Ku may digal dafay taxaw, ki may dugal dafay taxaw, tanaa xawal fii bu fi aw, ki ma gisee la mata xam. Lu ne ci lii ma ne ko jàkk, lu ne cale ma ne ko jàkk, xam la jagul ci ak la jàkk, ki ma gisee la mataam. Wan na ma lool yee na ma jar, ba ma ràññee dëgg ki nar, jar ti ma kenn kenn du ma jar, ki ma gisee la mata xam. Wan na ma lool dindi na sikk ci sama xol ba duma sikk, duma ragal lu ki ma sàkk, ki ma gisee la mataam. Feesal na bët bi ba du gis lu doya yem ci li mu gis, lu ki nga xam ne moom la gis, ki ma gisee la mata xam. Feesal na xol bi.
Waa kay, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Su ko defee mbokk yi, yooyu yu am solo la, ñu di ko bàyyi xel, ndax mën naa defar lu bare bare ci gàllankoor doomu aadama bi, ndax nit ki toujours day jànkonte ki gàllankoor. Kooku ci doxinu biddiw dana ciy nekk. Biddiw léeg-léeg day dugg ci barab boo xam ne wala dafay nekk ci fulku war a génn jàllaat ci beneen nadira biddiw bi nga xam ne da koy daje, mën naa indi ci moom ay coow, mën naa indi ci moom ay jafe-jafe, mën naa indi ci moom ay wéradi, mën naa indi ci moom tayeelu yaram, mën naa indi ci moom diisaayu bopp ak ay metit ak lépp mën na koo indi ci moom. Léegi nag doo xam, bari waa ne sax nit koo xam ne mën naa am bàkkaar ci tawatam, jàpp ne moom mi seytaane la, wala moom mi dañ koo liggéey, wala moom mi nangam ak nangam, te fekk na booba sax ci doxinu biddiw rek mën na ci am ay tawat, doxinu biddiw mën na ci am cawarte, doxinu biddiw mën na ci am tayel. Yooyu yëpp day faral di am incha allah. Waaye nag bu fekkee amoo ca ak ràññee, mën nga jàpp ne lu la dal rek da ngay jàpp ne seytaane la, wala lu la dal rek diwa la ko teg, wala nita la ko teg. Yooyu moom toujours dafay tàbbal nit ci bàkkaar, na koy bàyyi xel bu baax. Am na nag léeg-léeg nit danay jëf jëme ci doomu aadama, loolu danay am moom, loolu kenn wérantewu ko léegi, waaye nag bariwut, ndax doomu aadama mbindeefu Yàlla la boo xam ne Yàlla ko aaral boppam. Bariwut lu ko mën a yàq ci sansa sansa. Utilisé woo baatub yàq rek daal di dem ci moom rek yàq daal di wàññikuwaat, kooku moom yombut ci doomu aadama. Moo tax toujours nañuy dalal xel yi bu baax a baax a baax a baax, gën di fagaru ci sunu wér-gu-yaram, gën di xool itam sunu wàllu tabia, gën di xool ci wàllu ilmu nujum bi, ñu gën ci màcc bu baax di ci xool, ndax bariwaane yaram buy faral di diis, wala yaram buy faral di tàng, wala yaram boo xam ne dafay faral di tëju, ñaare ci doxinu biddiw dana koy dikkee léeg-léeg, doxinu biddiw dana koy waral yenn saay. Moo tax bul def lu la dal rek nga jàpp ne diw la, wala lu la dal rek nga ne diw laa xuloolan, wala diw laa waxaloon nangam. Déedéet, yombut. Jumtukaay Yàlla lañ boo xam ne jëfandiku ci safaan yombut. Ku ci bëgg a def lu baax nag yomb na lool, waaye nag nga bëgg a faagaagal jumtukaay Yàlla bii di doomu aadama ci kaw suuf, kooku moom sunu borom subhaanahu wa taala lim ciy seetaan lu néew lay doon. Léeg-léeg nag mu am, waaye du doon toujours, du doon ku nekk itam. Tubaarkàlla, yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, moytu bàkkaaru bi bu baree bari, moytu lu ne ixre yow rek wala sa doom rek nga jàpp ne diw la, wala nga jàpp ne ndax njabar la, wala dañ koo liggéey wala nangam. Li gën a bari ci xeli doomu aadama yi li léegi xeeti njabar, xeeti liggéey, xeet yooyu, te yombewut noonu nag mbir mi nag newuñ du am na, waaye yombewut noonu la ñuy wax. Nañ ko bàyyi xel bu baax, nañu njëkk a delloo sunu xel ci Yàlla rek. Lépp lu ñu njëkk a dal rek ci res yu njëkk ji rek nañ delluwaat ci Yàlla. Asabru inda saddamatil ula, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon nañ fexe ba moytu bàkkaar yi bu bari, moytu njortu yu ñaaw yi, ndax njortu yi tam baaxut. Inna baada sànni ismun, inna baada sànni ismun.
Alxuraan bu ko waxee rek dëgg la, te am na ñu koy def. 88 628 19 05 mi ngoog, fu la ci neex jaar ñu jël la ci kaw wala ci suuf. Bu la neexee jaar ci 19 bi, bu la neexee jaar ci 81 08. 88 628 19 05, boo ci jaaree ñu jël la ci kaw ci suuf. Tubaarkàlla, ñu ngi ñaanal bu baax sunu technicien bu baax a baax a baax. Acca, 88 628 19 05, fu la ci soob rek mën nga jaar, wala nga jaar 88 628 81 08. 88 628 19 05, am na ci kaw, am na ci suuf.
Mu dal di may fab yóbbu taal, ki ma gisee la mataam, sëriñ bi rekk a mata xam, tegtal ma yooni njariñam, ubbil ma bunti xéewalam, burxal ma boo ci ngërëmam. Ki ma gisee la mata xam, ki ma gisee la mata xam, tayee ma jar ba ma ni jar, fegal ma kor, sàmmal ma ngor, fayal ma mer, fajal ma mar. Ki ma gisee.
Ngi ànd ci émission wu jataayu asrar. Asrar mooy ay secret wala mooy ay mbóot, te mbóot yooyu dafay làmboo biir alquran, dafay làmboo itam sunna, danay làmboo itam ay tegtal. Mbokk yi, gis nga fi mu ne boo jëlee xasu xay wala sunguf bi, xasum xay ngay jël wala sunguf bi, nga daal di jënd bind faatee boo xam ne da nga koy ràbbalee ko in yàkkaadu. Boo noppee da nga koy def saafara, jël xasu xay bi xooj ci ndox mi, xooj ko ci ba mu yóbbu ci ba yàgg ci, nga jël ko nga sangu ci, sang ci sa njaboot diggante feebari sibbiru yi yeeg feebari tàngoor yi yaram yeeg feebari yu ndaw ndawaan yépp, danga ci mucc, sa njaboot dana ci mucc. Xasam xay ngay wut wala sungufu xay moom ngay wut, bind faatiha bi jaxase ci wa in yàkkaadu ba mu jeex, nga ubbee ko basmala, tëje salaatu ala nabi. Boo man nga jël sungufu xay bi wala nga jël xasu xay bi, nga jaxase ko ci, bàyyi ko ci ba mu yóbbu ci ba mu saf ci, nga fexe sangu ci, sang ci sa njaboot. Kenn du ko naan, kenn du ko naan, waaye dañ ci sangu, sangu ci sa njaboot. Boo ko def, incha allahu tabaaraka wa taala, xeeti sibbiru ya nga xam ne day wàcc ci ñenn ñi wala ci xale yi wala ci askan wi, sa njaboot ñi ko def ak ñi nga ko defal danañ ca mucc incha allah. Xasu xay wala sungufu xay moom ngay jël nga boole ko ak moom. 88 628 19 05.
Ki ma gisee la mata xam, di ma xamal te duma fit, dolli ma xam-xam bu rafet, dolli ma gëm, dolli ma fit. Ki ma gisee la mataam, di ma yaral boppam ma yëg, yar ba ci man ba ma di yëg lu ma yëgul ne lu ma yëg. Ki ma gisee la mata xam, wan ma jamono.
Sa doom ji ci biir kër gi te nga bëgg mu gudd fan lool, dund ba jariñ la, loolu kenn ku ne bëgg na ko, muy doom bu góor bi wala muy doom bu jigéen bi. Da ngay bind waylun li kulli humazatin wala nga bind wal fajri ba ci taxaw, nga baamtu ko, def ko téere, nga takkal ko ko ci ndigg wala ci baat, incha allahu tabaraka wa taala. Te sàmmonteeg moom bu baax ci wàllu téere bu réeré nga bindaat beneen defalaat ko, dana dund ba jariñ la, maanaam dana dund, xale bi dana dund ba jariñ la, bi jaawam da nga ko gis incha allahu tabaraka wa taala. Ku am doom ku nekk, addi yaa ngi noonu, addee Serigne Saliou.
Taw lu mu taw ci tooli xol, ki ma gisee la ma taxam, mu ñor di xam-xam yu rafet, xam-xam yu àndaale ki fit, xam-xam yu dul yooyu rekk ki fit. Ki ma gisee la ma taam, sédd na ma xam lu rafet, ba duma yër lu lu rafet te duma gis lu lu rafet. Ki ma gisee la ma taxam, may na ma déggoog moomi wax ci ay waxi nam yu ma wax, samay waxi nay na mu wax.
Summa anzala alaykum min bahdil xammi amanatan nuaasan yaxsha taifatun qad ahamatum anfusahum yasununa billahi ila axiri l aya. Mbokk yi, summa anzala alaykum, summa anzala alaykum min bahdil xammi, su ko defee rek ay boobu itam nga am gone guy faral di am njàqare lu bare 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 bare. Mbokk yi, toujours nag li ñu lay jox su àggee, yaakaar naa war na leer ci sa xel, bu àggul it war na leer ci sa xel, ndax dafay am yoo xam ne dafay am adat al aada diyu dafa am solo lool ci liggéey bi. Du ëpp du yées, su ëppee mën na gaañ boroom ki nga koy defal, su yéesee itam mën na gaañ boroom ci ki nga koy defal. Moo tax aada diyu bi da nga koy respecté bu baax a baax a baax. Su ko defee nag, soo ko bindee boole ko ci, maanaam ci adat boobu ñuy wax, moom itam da ngay wut ñetti xeeti sunguf yi, ñetti xeeti sunguf moom ngay wut.
Ñetti xeeti sunguf yi moom ngay wut nga boole ko ak moom. Bu sa gone dee tiit wala mag, gone gi bu dee tiit wala mag moo xam ne dafa tiit di am njàqare, moom itam moo ci gën a gaaw ci dindi ko. Xol boo xam ne dafay jax-jaxal, xel moo xam ne dafay jax-jaxal, wala sax guddi muy tiit, wala moom problème mu nelaw, wala moom jafe-jafe dal dal, yooyu gën naa gaaw ci dindi ko incha allah. Waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran. Boobu itam gis nañ ne képp koo xam ne amee nga ay noon te tiit ci ñoom ñu liggéey la, wala tiit ci ñoom ñu faagaagal la, jëlal aaya boobu, waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran. Boo ko jëlee incha allah tabaraka wa taala nga bind ko, da ngay wuti dàll càmmañ woo xamul kuy borom. Mbokk yi, adat bi nga koy bind nag 88 628 19 05, day am adat boo koy bind. Su ko defee nag nga boole ko incha allah.
Wal axirina Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Samba Diarra Mbay neena, Cheikh Samba Diarra Mbay neena, leer bu yoneen bi la fi def, mu juri leeram ku ko saf, mu ubbi xol bi ba mu waaf, dugal ci xambiri sangam, yow maa lastu na ko laaj nu ne ko.
Mën nga jaar ci 88 628 19 05. Mbokk mi, mën nga cee jaar, sunu technicien yéwénal na lépp tubaarkàlla. Mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Am na sang bu ci doon jaar wala ay sang yu ci doon jaar, waaye dafa amoon gàllankoor. Léegi nag gàllankoor bi dañ na. Mën nga cee jaar, ñu jël la ci kaw wala ci suuf. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk mi, tubaarkàlla, bu fekkee na nga am soxna wala nga am mag wala rakk wala baay wala yaay joo xam ne ak déggoo amu ci, déggoo amu ci, te nga bëgg koo noobale seen diggante yéen ñaar ba nga xam ne li ñuy wax mburoog soow ngeen ànd, tubaarkàlla, ngeen ànd ba faw faw faw, kenn du mën a jaar seen diggante, kenn du leen mën a tàqale. Kooku da ngay bind xat saqafaha xubban yaa suqa bidu xat saqafaha xubban yaa suqa bidu xat saqafaha xubban. Mbokk yi, xam naa ne boobu moom dara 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 melul ni moom itam ci wàllu jubale wala ci wàllu noobale diggante ñaar. Ni wa alxaytu alayka mahabbatan minni siiwe ak taxawaay bi mu am ci wàllu noobale, ci bëggante ñaar ñoo xam ne noonu itam la yaa suqa bi du xat saqafa xubban, noonu la taxawee moom itam. 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05. Su ko defee émission direct la, boo wootee rek ñu jël la. 88 628 19 05, ñu daal lay dugal ci àddukaay bi, ci kaw wala ci suuf, loo ci gën a taamu rek. 88 628 19 05.
Aan dëkki feneen palam palam, jafandu leen tey dëgëral, bu leen yolom kuy dëgëral, bu leen ko wax yolomalal, ku yolomal dal yolom. Këla gënal, këla gënal, moo la gënal, këla gënal, këla gënal, këla gënal, moo mata xam, moo mata am. Sëriñ bi gën ki ma gënal, moo ma gënal ki ma gënal, te moom ki gën ki ma gënal, am ko moo may mayu yaram. Jaayante naag moom ba ma tal bitee ki biir ku ma ci tal, moo ma ba kenn du ma la jël, xol bi la fab joxu xolam. Shay'un min xasaa'isihi min yawmi alastu bi rabbikum ila waqtihi. Cheikh Samba Diarra Mbay neena, Cheikh Samba Diarra Mbay neena, waxtaan na ma ak moom ba ma tal, waxtaanu xol wu ngeen yëgul, bu ne mu tabbi sama xol mu yombal.
Bu fekkente ne itam nit dalay wax ab safaan, maanaam nit ki dalay wax safaan ba fu mu toll, wala nit ki dalay xeex fu mu toll, wala nit ki dafa bëgg jiitu la, moom jaral na ko lu nekk, wala sax nit ki dafa la bañ, da ngay fexe ba am adadu turam, adadu turu ki la bañ, moom ngay fexe ba am adadu turu ki la bañ. Bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla mën naa soppi xolam mu jublu la, Yàlla mën naa soppi xolam ngeen juboo. Su loolu amut it, mbañeel ko moom bu naree continuer, moom mën na wuute fee, mën na ko wuute. Mën ngeen a bañ a bokkati dëkk, wala ngeen bokkati tund, wala ngeen bokkati réew.
Incha Allah su Yàlla namee ci moom nag, day daal di soppi ak njub, day daal di soppi xol ba rek, ngeen daal di bëggante. Mbokk yi, loolu tubaarkàlla des na ko liggéey, des na ko liggéey ci adadu turu sa noon, ci adadu turu ki la bañ, wala adadu turu ki nga xulool, wala adadu turu ki nga xam ne jàpp nga ne kii kat bëggut sa avancement, nga jël adadu turam. Incha Allahu tabaraka wa taala, lépp luy xeetu noonoo bu ko bàyyiwut dana génn, da ngeen sore ba faw, te sore ga moom moo koy indi. Yow mi ko def, Yàlla da la ci musal incha Allah. 88 628 19 05. Ku ci am noon rek bu la jaaxal lool, wala noon boo xam ne bëgg nga mu sori la lool ba faw, ci dëkk ak dëkk wala ci réew ak réew, diggante sax dootu leen ko defati. Fexeel ba am adadu turam rek, adadu turam incha Allah. Ki la noonoo nag du caage nag ku ne lañ ko mën a def, waaye ki la noonoo te yow ëmbaloo ko benn ay yiw rek nga ko ëmbal, jàmm rek nga ko ëmbal, waaye moom noonoon na la fu mu toll, bëgg lu la yàqal, bëgg loo xam ne itam doo ci jëriñoo. Tubaarkàlla, soo ko defee rek ut adadu turam, kooku moo ci gën a gaaw incha Allah. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ki day laajte mu ne moom dafa am yoon wu mu jàpp. Yoon wi nag, macha Allah, kilifa gi yoon wu baax la, yoon wu neex la, yoon wu mucc ayib la. Xam naa na nga ko dem, amul benn gàllankoor booy def itam. Xam naa boo bëggee sax mu gën a neex, da ngay génne sarax. Sarax bi nag, da ngay jënd lu mat juróomi picc, juróomi picc, picc yi njanaaw yi di naaw, bu mu ci doon baax na, bu dee picc bu ndaw baax na, bu dee bu mag baax na. Nga ñaan sa soxla rek, bàyyi leen ñu dem. Loolu rek mooy sarax bi. Jëndal juróomi picc yoo xam ne da ngay ñaan sa soxla rek, bàyyi leen ñu dem. Incha Allah tabaaraka wa taala, da nga dem ci jàmm, dellu siwaat ci jàmm.
Laa di waa ku dib alxaaji maa la waa boo léegi cheikh ku ma ci woona ni labbayka mbaanaam di leen yëgal kii ma fi gis te kii ma gis ku ko fi gis tàndul ak moom ku ko gis gënu fi mbaasabul xorom ne ngeen ma laaj ki ma fi.